Kii nag nekkoon fi président Macky Sall, moom nag dafa daal di jëloon ab bâtiment boo xamante ne ni daf ko daal di may waa Nations Unies. Ñu wax ne nag novembre 2023 la ko daal di inauguré, ñoom ak waa Nations Unies gi yëpp. Bi ñu xaymaa nag surface bi nga xam ne jox na leen ko, toll na ci 60 000 mètres carrés, bu nga xamante ne di 40 000 yëpp dañ ko daal di def ay bureau yoo xamante ne ni ñoom seeni ay agent ñoom ñoo fay daal di nekk. Ñu xayma ko nag mu toll ci 175 milliards de francs CFA yoo xamante ne ni moom la ñu def ca boobu les bâtiment boo xam ne ni ak partenariat la ak ñi nga xamante ne ni ñoo di waa Nations Unies. Waaye ginnaaw bañ ko occupé, bañ ko inauguré léegi, bâtiment ba ba léegi nii ñoom waa ONUsienne yi kenn nekkagu fa. Jeune Afrique nag ubbi na ci ab enquête ngir bëggoon xam rek lu waral mbir mi lay tagga témbe ba tey. Waaye dafa mel ni nag ba ñu toppee mbir yi, dafa mel ni état bu Sénégal daal jëlaguñu ab décision ngir daal di leen koy jébbal. Question bi ci nekk nag mooy lan moo tax Macky Sall jël ci lu tolloog 60 000 mètres carrés ca Diamniadio daal di koy may waa Nations Unies? Loolu daal, Omar Boun Khatab Gueye, mooy question bi tey.
Waaw, xam nga sujet la nag bu ma comprendre oui, mais comme ci Jeune Afrique la jóge, fa ma tegoon Jeune Afrique laa koy teg, parce que du source bu baax ci man. Maanaam man problème bi ma am ak Jeune Afrique, koroog lan fi wax, koroog indi nga fi mbiri Cour des comptes. Lu tax ma ne woon du dëgg, parce que Cour des comptes ak boo xamee ni Cour des comptes di doxee, nit génn fa di wax day jafe. Waaw, loolu tax des fois mun na génnee benn sujet ñàddal ay nit pour ngay dóor ci ñoom pour sujet bi du dëgg. Yow mun nga def hors sujet. Boo xoolee sur médias yi, li ñuy lëj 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 article Cour des comptes bi, seetloo waxuñu ci, parce que Cour des comptes c'est une institution, am na noo ciy waxee. Boo deful nànk, sëñ bi Ndoye mën na laa woo. Loolu tax Jeune Afrique toll fa la ñu jox ay information, il voulait manipuler le peuple. Loolu tax ay sources Jeune Afrique, surtout ak Maison des Nations Unies, comme xaw ma lu tax mu pare te gars yi duggaguñ fa aussi tamit, te moom mooy def enquête am te eggalagul. Man du sujet bu mu maîtriser à 100%, c'est pourquoi mun ma si développer.
D'accord. Sooy bu mbir yi nag inauguré nañ ko depuis 2023, mais ba léegi nii waa Nations Unies jotaguñu seeni ay caabi ngir mën a daal di jël seen dëkkuwaay yooyu ñu ne Macky Sall moom moo leen ko mayoon.
Ku bind loolu, Jeune Afrique?
Waaw.
Waaw, ah, doy na waar de. Xam nga Macky Sall moom, Jeune Afrique moom seeni mbir wax naa la ma la ci waxoon. Waaye Macky moom, lu waay wax ci moom dama koy gëm ba keroog may gis lu ko weddi. Ndax lu tax mooy Macky daa yàgg ak may. Bul fàtte loolu. Muy bari na ci réew mi loo xam ni nit da ko yor, bu ñu ñëwee foo jëlee nga ni Macky ma may. Dégg nga de. Bul fàtte ni tamit Ablaye Wade fii la Macky yor milliards yi baree baree bare, ñu ne la xew mu ni Ablaye Wade dama may. Ba Ablaye Wade génnee ak lam ca teg, mag buur la, mag lu mu def Yàlla baal ko ko. Ablaye Wade lam ca teg. Fii nag ci réew mi ma jigéen daf ci bari loo xam ni dafa niroog li nga ñu indil. Xibaaru Jeune Afrique man du ma ko gëm, dama koy tegal foofu. Waaye Macky ak may dañoo yàgg. Te li muy mayee lépp du alalam, alalu sénégalais yi la. Bul fàtte ne Macky Sall tabax na fi ay daara yu bari, ci alalu sénégalais yi la ko mayee. Ay ustaas a toog wax ko daal ne Macky Sall tabaxal nañu ay daara. Macky Sall maye na fi ay oto yu baree bari, te boobu bi mu yoree alalu sénégalais la, ndax bi mu yorul alalu sénégalais yi mës sa maye. Macky maanaam def na fi bëree bëri yoo xam ne ñoom ci seen biir, ginnaaw bi mu ñàkkee pouvoir bi, ñoom ñoo wax ni Macky Sall leen ko jox. Kon nag bu ñu jëlee ab bâtiment ci ni nga ko waxee, xabaar bi su fekkee ni lu wér la, man de du ma ko weddi ba keroog may gis lu koy du ma ko weddi fii ak gisuma luy weddi wax ji. Ndax dañoo gis fii yu mel ni moom. Yoo xam ne ak labaj la boo xam ne état bu Sénégal bi bi mu ñëwee la wanoon ni ndeke yow ay la yéwén, Macky mi fi nekkoon te jiite régime bi moo fi def lii. Ku mën a jël ab ceeb wala ab xaalis cim réew 1000 milliards, Serigne Mountakha joxe, bonne volonté yi joxe, homme d'affaires yi joxe, ñëpp joxe, yenn ci mbëri ku mel ni Tapha Tine joxe jëlam yor ñu lekk ko, ñu dëggu ci feebar, nga feebar yow mii wopp, keneen wopp, ñu jël feebar boobu au lieu que ñu def ko ci sénégalais xaalis bi ñu lekk ko. Kooku bu ñu ñëwee jël na ab bâtiment bu toll ci nang maanaam jox ko waa Nations Unies def ci ay bureau, du ma ko weddi. Du ma ko gëmal nag waa Jeune Afrique, waaye Macky Sall moom du ma ko weddil dara. Dara du ma ko weddil.
Ndax lim fi bàyyi te ñu wax ma ko te nekkul ci ay tappale la. Xam nga ñi fi nekk muy procureur général ak procureur de la République, bi ñuy wax keroog, déggoo ñu tudd turu benn ministre, déggu ñu tudd turu benn nit. Léegi dellul ginnaaw nga dem jëli ji Serigne Bassirou Gueye, wala nga jëli yeneen procureur Macky Sall yi. Keroog bi ñuy wax ci Ousmane Sonko wala bi ñu génne di def conférence de presse, dañuy mel ni nit ki la ñu amal problème. Ñi nag ñëw di ñu wax ay chiffres, bi ñu ñëwee nangu ñoo tudd benn turu nit, mais fee ñu fi fekk di ay transaction, di ay yàqu-yàqu, di ay ñaaw-ñaaw la ñuy tudd. Te ñaaw-ñaaw yooyu muy tudd nag, ki nekkoon ci bopp réew mi Macky Sall la woon, moo ko jiite woon, doon ci teg bëtam. Kon boo ma waxaateem ñaaw-ñaaw bu ab journal bind, du ma gëm journal bi li mu wax, waaye Macky Sall du ma ko weddil dara.
Doo ko weddil dara.
Waaw.
Jërëjëf Alaaji. 60 000 mètres carrés, 40 000 yi ay bureau, yeneen yi li ci des ay dëkkuwaay pour waa Nations Unies. Moom la Macky jëloon inauguré ko nag novembre 2023, mais ba léegi nii dëkkuwaay ba amagul. Xam naa nag question bi mooy suufub Sénégal bi mu jël jox ko waa Nations Unies, may leen ko.
Waaw, xam nga Jeune Afrique waxi tayam ji moo ñuy leeralal fen yi mu feroon keroog, parce que boo seetee keroog dafa ñëw, Omar a ngi nii bi mu koy analyser fii l'autre jour, mu ñëw am loo xamante ne bi wax nañu ko ci wàllu ay terroriste ak et cetera. Te terroriste defe naa day làqatu. Mbirum terroriste moom gëstu na ko ba xam ko. Léegi lii jaaxal ko, lii tey ñun lay laaj ak état bi. Terroriste yi moom fexe woon na ba lu xar ci ko ba wax ay terroriste yoo xam ne moom doo nga ko yëgoon, waaye tey mu ñëw di ñu laaj. Loolu moo lay wan ne la ku munta gis lii xam lu ko waral, mënoo gis ay terroriste du dëkk. Kon loolu day wane ni tey li muy laaj moo ñuy firndeel fi ay limitam yam ci wàllu gëstu, ci wàllu xool, ci wàllu kii.
État bu bees bi moo leen jaaxal, parce que lan moo tax nee na premier ministre ak président Diomaye.
Ay terroriste moom, terroriste moom xam na ko.
Waaw.
Xam na terroriste moom, terroriste jaaxal kon Jeune Afrique kon xam na mbirum terroriste moom.
Ah.
Mbirum état bee leen jaaxal.
Ma ne xëy na moo tax ñuy laaj.
Xam nga Jeune Afrique dafa nekk ci liggéey. Macky Sall lay liggéeyal. Xaw ma nag luñ ko jox, du ma ne jox nañ ko lii wala laa, waaye journal bu nuru ku ñuy jox di ko dox li nga xam ne noonu la war a doxee. Parce que déglul lii mu la waxoon ak lii mu ñëwaat wax la. Bële paase waxal na la fi Macky Sall, taggal la ko fi. Yaa ngi dégg? Dal ci kaw sunu autorité yi. Bi la yoon ñëwaat na. Déglu ko ci biir wax ji, parce que yow li ngay jàppee tey jii ne moom nga teg comme laaj, Jeune Afrique moom mbaax mbaax la ko tuddee, maanaam Macky Sall am na kii, fexe na ba jox na Nations Unies fu ñu def ay locaux, dem na sax ba inauguré ko, maanaam pour wan leen ne pare na.
Waaw, ba mu pare.
Maanaam daf la bëgg a wax ci biir wax ji ne ñii ñoo téye caabi yi, loolu la la bëgg a kii, maanaam ñee pare pare na lépp, waaye ñii ñoo bloqué, loolu la la bëgg a déggloo.
Ok.
Comprendre nga? Maanaam pour moom daf la bëgg a wax ne Macky def na li mu war a def yëpp, waaye ñii ko Macky nag ñun xam nañ ko ak ay inauguré, musta inauguré lu pare. RTS mais inauguré na ko.
Mais bii pare na de.
Non, RTS inauguré na ko.
Waaw.
Inauguré Macky Sall laa wax man, dama ñaa ñëwaat ci inauguré Macky Sall. RTS imba kii bal tour bee.
Waaw.
Demal sànceel. Dara newu fa.
Ak BRT bi
Mu dem bay nax nit ñi ànd ceeg ña nga xam ñoom lañ ci àndal, mooy seen plateau bu bees boobu bi ñu ko defee, ñëpp defee ne ci studio
Teer beeg.
Man fa laa Bi ma xamee ni parewut yàgg.
RTS ki du foofu. Ci fële la.
Bi ma xamee ni parewut.
Waaw, mooy plateau boobu.
Waaw.
Du ca tour ba.
Ah, mooy jour bi muy def.
Tour ba sànce la, sànce mot saar bi ñooyam, sànce mot saar bi.
Ah, TER bi tamit bañ koy inauguré pareegul.
Muy fëgg kii.
Fii lu fi
TER bi bi mu koy inauguré parewut.
BRT.
Ilaa Touba bi parewut.
Fii li kii bi parewut, mooy Sénégal 92 kii bi mooy pont bi parewut.
Dara parewut.
Maanaam Macky du inauguré lu pare.
Xanaa stade bi.
Yaa ngi dégg?
Abdoulaye Wade bi de kii.
Donc ñun xam nañ Macky, Jeune Afrique du moo ñuy wax Macky. Kon ñun xam nañ ni bi Macky di inauguré loolu pareegut, mais dana ko inauguré parce que du ko bàyyee kenn. Loolu nag da koo doon parce que Ablaye Wade dafa xamoon Macky, xam na ni moo nar a ñëw ngir wuutu ko. Moo tax Blaise Diagne, Ablaye Wade wàcc fa ak avion boobu bi sàncee la. Mu ne pare na. Risque ko Ablaye Wade ba mu fay ko wàcc parewut aéroport Blaise Diagne.
Bi mu fay wàcc. Kon ñi yàgg nañoo kii de, kon raax namas namasal dem.
Ah, boobu tamit.
Ba fa Ablaye Wade di wàcc, da ngeen ko fàtte.
Pare wutoon. Abdoulaye Wade risqué ko.
Risqué. Lu tax mu risqué?
Pilote bi ne maa fi njëkk a wàcc, maa fi njëkk a wàcc.
mën na fee
Du ko.
Ablaye am na fit de.
Yaa ngi dégg. Donc Jeune Afrique moom, nii ngeen ko def nii nag, nii ñu ko def ci plateau bi nii, Sénégal nii lañ war a def Jeune Afrique. Waaw, képp kuy sénégalais na nga xam ni du wax katub dëgg, nga bañ koo faale. Comprendre nga? Xam ne ay mercenaires lañ. Jàpp Cheikh Yérim a ngi nii, nekkoon na Jeune Afrique, demoon na, am na lu mu waxoon, am na lu mu waxoon Moussa Dadis.
Dadis waay.
Yaa ngi, yéen a ngi koy fàttaliku ba Dadis ne le plus grand escroc Cheikh Yérim Seck. Yaa ngi dégg? Ñu ñëwaat bërki dem boo jaay, dem nañ fi Burkina di wax pour seen image, pour image u président bi. Ñu ne tamit ñoom daal escroc image, boo ñëwee ñu ne la pour ñu defar sa image.
Boo bañee ñu yàq Boo bañee ñu yàq sa image.
Ibrahima Traoré wax nañ ko Pour defar image, maanaam dañ naan la jox ñu ndàngam pour ñu defar sa image, te ñoom seen image rafetul. Ku sa image ñaaw, nooy defaree image jàmbur?
Mais est-ce que du waa Nations Unies itam bugguñu état bi jël en charge bâtiment bi? Looloo indi jafe-jafe yi ba léegi.
Man dama ne mbaxum Jeune Afrique laa dul wax.
Wax ko dëgg.
Du ma taxaw ci ay meew di ci bëgg di ci génne kii. Bu boobaa tamit damay pëtax ci meew yi rek. Jeune Afrique laa wóolu.
Ah, wóolu wóolu.
Macha Allah, seeni wax doy ma.
Moom mi, est-ce que nekkul sax actionnaire?
Yow, est-ce que yow da xanaa da nga fay liggéey?
Ma jigéen mii actionnaire la.
Yow benn ñaar nga ne Jeune Afrique nee na.
Waaw.
Bu mu fi ñëwati ah.
Waaw, ak Jeune lu mu fi waru fee ñëwati de.
Dimbali ñoo ak Jeune Afrique.
Ay waay.
Actionnaire de Jeune Afrique.
Kon.
Affaire yi moom, man li ñaawoon sama xel yëpp leer na léegi. Jeune Afrique non, nii la ma doon demee, alaaji.
Nii la mën a demee.
Waaw, nii rek la mën a demee.
Tëjal ñu dem. Ñu continuer.
Fan yii moom.
Waaw, nii rek la mën
gisee veste yi nga doon solo kii Jeune Afrique.
Sama xel mi doon ñaaw lépp leer na.
Ñaaw na.
Ay alaaji.
Non, leer na, leer na.
Muy triste triste lu nii.
Waaw, leer na.
Keroog gis naa la nga ànd ak sukkaa.
Am na solo.
Sukkaa toog ca kanam ngeen ànd.
Kañ?
Leer na.
Te sukkaa gis nga ko Jeune Afrique bi ni mu ci
Te gis nga sukkaa, lu ma jigéen wax da koy dëggal.
Ànd ngeen. Gis naa leen.
Moom dafa jërëjëf, gis nañ leen.
Romb naa leen.
Tëj leen.
Jeune Afrique amul solo. Fan la Jeune Afrique ne?
Maytul sukkaa mii mu lay jël di la yóbbu Jeune Afrique.
Jërëjëf, am na solo Mage liggéey.